أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum jullit, seen mbokkum taalibe Muxtaar Kébé Cheikh Salih al Mbacké ñëwaat na ci As-Samadiyya waxtaane Sëriñ Tuuba Cheikhul Xadim radiyallahu anhu wa ardaahu. Ci ëtt bii nag ñu ciy nuyoo, tàmbale nuyoo bi ak siyaar bi ci saaxibul fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafidahu llahu wa raa wa waffaqahu wa tawalla, di ki teg njabootuk Sëriñ Tuuba gépp. Waaye dikkaat ci ëtt bi fekk fi Cheikh Abdou Samad Mbakke Ibnu Cheikh Chouaïbou radiyallahu anhu, di ko siyaare, di ko nuyu ak bokk yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom waxtaan wii ak diiwaan bii di diiwaanul Mashari bu Cheikh Ibrahima Diop al Mashari radiyallahu anhu. Ki nga xam ne mooy yore njàngum yëkkati mi di ab sëtam Sëriñ Moussa Diop, ñu ànd ceeg moom. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp rek te jëkkanteeg waxtu wi. Tey nag ñu ngi tàmbalee ci baxrul waafir. Baxrul waafir baxru bu bari ay ilal la ci ay ajza am, waaye li ñu ci mën a tënk rek, mafaalatun lay tëggoo juróom benn yoon. Kon day def mafaalatun, mafaalatun, mafaalatun ci as-satrul awwal, muy première xaaj bi. Defaat mafaalatun, mafaalatun, mafaalatun ci as-satru thani, te mooy deuxième xaaj bi. Su ko defee arut ji ak darbu ji wax nañ ci yaatoo yaatoo yaatu. Mu ne bi waafiri matxikum, fekk baxrul waafir bi la jëlaat wufuur bi mu tëggaat ko ci may sëriñ bi. Mu ne bi waafiri matxikum, ci aji lëwi seenu tagg, muy dinaa leen tagg tagg wu lëw. Lëw nag mooy lu law, law nag mooy lu gudd. Mu ne bi waafiri matxikum, ci aji lëwi seenu tagg, muy lu ma leen gën a tagg mu gën a lëw, wala lu ma leen gën a tagg mu gën a gudd, yéen moo lay dolli ko luhaa yi samay may. Benn waykat na waxoon ne luhaakum xalijal baxri tuthni ka garfatin. Beneen shaa'ir bu doon tagg ab sëriñam. Bila soo in, ci lu dul ak ñaaw, muy duma ci am dara lu ma naqari. Samay may dana yokku ci lu ma leen gën a tagg te duma ci am lu ma naqari. Wa kaddin, akub coono duma ko ca am, duma amub coono. Wantihaa in, akub daytal duma baatam. Lakum, ñeel na leen yéen Cheikhul Xadim Cheikh Amadou Bamba, saj yi samay sajon. Sajon nag aw bindiin la, baat ya mujj ya ca la ñuy def sajon ak wësnu bi nga xam ne maanaam màndaxe mi baat yi am ak fi muy war a yem day tolloo tey niroo. Wa nadmi, ak sama way. Way nag mooy lii ñu tiim. Suma nasri, topp sama wisar. Wisar nag mooy loo xam ne moom du way. Lépp nag maa ngi koy def dawaaman, cig sax, sax goo xam ne fi sabaaxi, ci waxtu suba laa koy def, wal masaa'i, ak waxtu ngoon. Danaa leen sojul, danaa leen nazmul, danaa leen nasrul ci suba ak ngoon. Xadimal Mustafa, yow aji liggéeyal ko ñu tànn ka. Yaa xadimal Mustafa la ñu araf yaawug nidaa gi, mudaaf ak mudaaf ilayhi maa xabla munaada bu laafee dañ koy fataa. Moo tax yaa xadimal Mustafa. Bu nekkee shibhu mudaaf it dañ koy fataa, ni ko yaa taalian jabalan. Bu fekkee mufradu alam la, mu ne nak wala muy nakira maqsuud nag, yooyu dañ ko fay rafaa. Ñuy jàng naxu xam nañ loolu. Mu ne yow yaa xadimal Mustafa la, mu dindi yaaga daal ne xadimal Mustafa, yow aji liggéeyal yonent bi di Mustafa, hëka am imtidaaxan aw tagg, muy jëlal aw tagg. Tagg woowu nag yu xaaki dafay niroog rawdatan, ab dër, ab jardin, zaatal ginaa'i, dër boo xam ne day boroomuk way. Ab dër nu muy wayee, ñu ne istiaara la. Ab dër munta way, waaye bu sëqee liif tooy xépp naat ya ca biir ñooy mel ne yuy way, muy da ngay dégg gunóor yaag sa leer yaag lëppa lëpp ya nekk ci biir di way, mu mel ne ay way. Moo tax ñu ne ar rawdatul ghanna mooy dër bi dafa sëq.
Ba tax yi ci biir nekk di ceb cebi, nga dégg picc yaag yeneen ak yeneen ya di way. Mu ne ko nag sama way wi mi ngi niroog dër buy way. Li mu bëgg a wax mooy kon sama way wi rafete na, taaroo na, naate na ne dër boo xam ne la ca war a nekk lépp nga ca, ba tax itam njanaaw yépp nga ca biir di sab. Loola nag bi wasfika ci saw melo yow sëriñ bi, xat ala la kawe moom way wi kullum tidaaxin wépp tagg. Ku ma taggandool li tax ma di la kawele aw tagg, yow ki sa bopp yaa kawe ñépp ak kawe. Li annaka ngir naka yow sirta mujj nga alal awliyaa yi di ngeen jaa kawe wàllu yi. Kon kuy tagg ngeen jaa kawe wàllu yi da ngay ëpp ay mufradaat ak i muwaasafaat. Sabaat yi ngay indi ak ni ngay mën a melale, ginnaaw yow yaa gën a kawe ci wàllu yi, ki lay way noonu lay gën a amee ay mufradaat, ay vocabulaire, muy baat yoo xam ne koy mën a jëfandikoo. Kon yaa gën a kawe wàllu yi. Wa aktharahum, tey ngën jaa ëppale seen maxan mboole seen, muy ñoom ñëpp yaa leen ëppale lan? Ilman, ab xam-xam, wa juudan akuk tab, loolu ñuy wax tamyiz. Yaa leen ëppale xam-xam ci mboolem xam-xam yépp, waaye yaa leen gën a tabe. Wa awlaahum, tey gën jaa yeyoo seen, mu yaa gën a yey jamihan mboole seen bit tanaa i ciw tagg. Ku ñuy tagg rek ci mboolem wàll yi yaa ko gën a yeyoo aw tagg. Kon nag baxarul waafir la. Waafir mooy lu law, mooy lu gudd, mooy lu bari. Moo ne nag sama tagg lu ma gën a baril rek damay gën a ami xéewal, sori lool ay ñaawteef, sori coona. Moo taxit dinaa leen socul suba, nazmul leen ko, nasrul leen, muy danaa boole socu muy baat yu tënku yu bokk ni ñu jeexe, wala ma def nazmu muy way shi'r nga xam ne am ay boxoor bi day sukkandiku ci arud ak darb, mbaa ma def nasru muy bind noonu mu tasaaroo. Ndax kat yéen ñii di Cheikh Xaadimu Rasul, na ngeen jël sama tagg wii. Tagg wi nag daa rafet ba sax yu xaaki rawdatan, dafay niroog ab dër zaatal xinaa i, dër buy boroomuk way, nga xam ne day mel ne dër bi day way ndax sëq gu mu sëq ak naat gu mu naat. Li ko waral nag nee na du dara lu dul yow Sëriñ Tuubaa maa kawe wépp tagg, ndax yow dangaa kawe wépp wàlliyu. Ku la gën a rëy ku muy tagg, noonu la lay gën a rëyee aw tagg. Yaa leen ëppale xam-xam, yaa leen gën a tabe, yaa leen gën a yeyoo sax ci jaajëf. Mu ne ko yow sëriñ bi, bu dee ci waxtoo yoway Seydina Junayd, mu ne Junaydul waqti, yoway Junaydum waxtu wi. Seydina Junayd dafa ne al waxtu ka sahmi, waxtu daa mel ni ak fet. Kon ak fet gaawaay ba day ëpp, ku ca bëgg a toll topp ci ginnaawam da ngay gaaw. Moo tax benn ci gaa yu baax yi dafa am ku ko doon seet si bëgg a wax ak moom. Mu ne ko nag bala maa mën a wax ak yow, man jant bale laa àndal, kon da ngay wax jant bi mu xaar ma. Ndax loolu lépp rek kon ñoom temps lañ jëloon jox ko gëddaam. Mu ne ko Junaydul waxti, yow Junaydum, muy Seydina Junayd nag mooy saydu taifatu ahlu suufa ci Kuufa, Baxdaad gépp, muy Irak tey, moo fa nekkoon sangub ahlu tasawuf. Li ko ko mayoon moom Junayd nag radiyallahu anhu, dafa doonoon koo xam ne tasawufam da ko tabaxoon ci sunna ak la jullit yépp wax, soril ko lool yeneen yi nga xam ne ahlu tasawuf yeneen yi ñu leen ci tuumaal moom amu ko woon. Junayd moomu nag ku rëyib daraja la, ku yaatu ay martaba la. Mu ne ko yow Junayd waxtu wi, waaye nag bahjatuhu yoway ab taaram, xulaahu yoway takkaayam, yoway taarub jamono, yoway taarub waxtu, yoway takkaayu jamono. Xulaahu buñ ko defee mooy takkaay, niki xabada xeqdu suudatin wa faxaarin anta fiha al yatimatul asmaa, nu mu ko waxee ca borom ne bi xulaahu qalladatha nujumuha al jawzaau. Xulaahu jooju mooy takkaay. Wa xaatimuhu tey xaatimul juudam, mooy yaay xaatamam. Xaatim ab mayekat bu mënoon a maye la, tabe lool. Mu ne ko yow kon yaay waxtu wi ni nga ci doone Seydina Junayd ci taqoo ceeku jaamu Yàlla, ni nga ci nekkewaat ci biir waxtu wi nekk xaatimul juud, te mooy yaay xaatim mi nga xam ne waxtu wi da nga ciy mayee lu kawe la xaatim doon.
Doon maye moo tax ne bal li fi ne anta yow sax bilaa kafaa in ci lu dul nawle la mu yow doo seen morom jooju olof di wax mu ne bilaa kafaa in. Kon xaatimul juut ku tabe la woon, da daan maye te bu la mayoon 100 tey, bu subaa boo dikkaatee mu may la 100 te du la ne yow yaa fi ñëwoon démbam déet. Bokk na ca am na benn waykat noonu: min joodikum xawsi taallama xaatimun sabila xutooli sayli dafan ka xatrati. Xaatamul jood bi moomu nag am na benn rakkam bi xaatam nelawee mu koy toppandoo ci tab. Képp ko xaatam daan jox, boo dikkee rakk ji jox la. Ba bis mu ne yaayam: maak xaatam ku gën a tabe? Mu ne ko xaatim la gën a tabe. Mu ne ko ah, xaatim kat par 100 la daan maye te léegi man maa ngi koy def 130. Mu ne kon moo gën a tabe. Mu ne ko déedéet, xaatam ba muy gone di nàmp, su ma ko masaana nàmpal, bu fa ak gone nekkee ween wa ci des li fekk gone ga nàmp ci xaatam du nangoo nàmp. Te yow nag su ma la masaana nàmpal, sa ween wi doo ko nangoo bokk ak keneen. Kon kooku ak tabam dafa yàgg na ko ne daal kon dalaa jiitu ci tab bu donte yaa ko ëpp la lay joxe yu gudd gudd ay yëpp ay xissa yu yaatoo yaatu la. Xadax yeyta dundal nga almakaarima tedd nga yaa liñ tudde woon teraanga yaa ko dundal kañ baada mawtin ginnaaw ak dee. Dafa dee moom tedd nga nga ñëw dundalaat ko. Na nga ko dundale mooy bi sabrin ci muñ, tumma shukrin topp ak sant ak cant, ma xayaa in ànd ko kersaw. Yooyu mooy makaarimul axlaaq. Yooyu nag mujjoon nañ ba sabru amatul, shukur amatul, xayaa amatul, nga andil yépp. Kon yaa ko dundal moom makaarimul axlaaq moom. Moo tax almakaarima makaarimul axlaaq rek mu ne almakaarima rek liiful laamal ko bañ a andi mudaaf ilayhi ma qablahu. Wa ilmin yaa ko dundalit ci xam, tuma taalimin topp xamle, dangaa xam tey jàngale. Wa rushdin akuk njub, dangaa jub tey jubal. Wa irshaadin akuk jubal. Wa taqwan akuk ragal yàlla, lépp yaa ko dundalaat ba'da mawtin max saxaa in ànd akuk tabe. Yii yépp dafa meloon lu doon dund ba dee, bi nga dikkaatee nga ko dundalaat. Jamaata moo tax mu ne ko boole nga kon fadaila saadaati ngëneeli sang sa turran boole seen sang bu nekk day mel ne amoon na ci ngëneel dara, bi nga dikkee yow da nga indi mboolem ngëneel yépp nga boole ko. Moo tax mu ne waqat fuqta te mbir moom kawe nga alkiraama way tedd ña. Kawe googu nag bila xafaa in ci lu dul ak nëbbu, dangaa kawe way tedd ya te ni nga leen kawee du lu ñuy laam-laamle, muy du lu ñu nëbb. Moo tax bilaa xafaa in ci lu dul ak nëbbu. Lii nga tëddee usulu ko say cosaan te mooy baay maam, wa fusuulu ko fusul mooy say doom ak say sët, mooy ñi facce ci yow. Sirta mujj ngeen mahahum ànd ak ñoom ñépp, mu tax sirta mujj nga mahahum ànd ak ñoom ñépp. Muy kon la li tàmbalee ci yow jëm kaw ba ca maamaat ya ak maamaat ya, li tàmbalee ci yow jëm suuf ba ca sëtaat ya ak sëtaat ya, ñoom ñépp day mujj nga bi nga àndee ak ñoom ñu mel nan diyaa an ñuy leer fii diyaa in yu nekk ci biir leer, fii diyaa in yu nekkaat ci biir leer. Kon na ngaa ñëw taal la jëkk defar ko ba mu jag, li nga li ñëwagul it nga defar ko ba mu jag. Nawaalu ko say may amun aji matale la fii sharqin ci penku wa garbin ak sow. Say may matale na penku ak sow. Nu mu ko matalee? Mu ne humuma suxbi kem matale ay niir fii taska bi maa in ci sotti am ndox. Buy taw du bàyyi kër kenn, kër yépp ay tooy, du bàyyi yeneen barab yépp ay tooy. Mu ne ko noonu taw di matalee nag say may yow noonu la matalee. Nawaalu ko say may am mun aji matale la, am ma matale na bokk fii sharqin ci penku wa xarbin ak sowu. Nam ca matalee mooy umuma sox bi kem mataleeg niir ya jëm xuy saxaab la. Nu mataleeg niir ya ci lan? Mu ne fii taska bi maa in ci sottik am ndox, ni niir di sottee am ndox du bàyyi fenn, noonu nga mel ci ay may. Ba hërta notal nga ab taar, muy taaru nga ba sab taar not, notal nga muy taaral nga rek alxurra sang sa turran mboole seen. Dangaa notub taar ci sang si, muy da nga leen a ëppale ab taar, Mithla shamsin, nga mel ni ki ab jant. Bi nga ñëwee sa taar ni mel ni ab jant mooy lan? Jant bu dikkee maxat far na, muy effacé na nuural kawaaki bi leeri biddiw ya bi diyaa in cig leer. Biddiw yi waxtu nekk ñu ngi ci asamaaw si, muy guddi muy bëccëg, waaye bu jant dikkee nag leeram gi lim gim leen di ëppalee moo tax day far seeni leer. Mu ne kon gaa yu baax yi waxtu nekk ñu ngi ci mbaax ni biddiw yi nekk ci kaw asamaaw, waaye sa mbaax gi nag bi mu ñëwee dafa mëdd, mëdd mooy dafa effacé, mel na lu far mëddu gaa yu baax yépp. Kon lu waay baaxati bu dikkee fi yow day fàtte ak mbaaxam ngir sa mbaax gi. Ka annaka daa mel ni ki yow daal bayna arbaabil maali ci diggante waroom kawe ya, noo ca mel? Mu ne dangaa mel ne hisabrun gaynde nga, kuy kawe kawe ku nekk li naan ku gaynde dogale saw doxin yeex, noonu nga mel. Dangaa mel ne gaynde goo xam ne daa mel ne dafa nekk bayna awaalin ci diggante ay wat béer wa shaain ak i gàtt. Wat béer mooy doomi kéwél, mooy jam xi waxlu. Awaalun mooy ay wat béer, mooy doomi kéwél yu bari. Waxlun mooy benn wat béer, mooy jenn doomi kéwél. Am na benn waykat bu ci wax ne tara rama fiha wal wuula ashiyatan tajammaana xawla al beyti min tuuli xaybatin, ci beneen tawil boo xam ne taiya la woon. Mooy jam xi waxlu, mooy doomi kéwél, moom la ñuy wax wat béer ci olof. Mu ne ko kon yow dangaa mel ne gaynde gu nekk diggante doomi kéwél ak i gàtt, ndax danañ yëngutu? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon yow boo nekkee ci diggante gaa yépp kenn du yëngutu. Ni gaynde ma ne doomi kéwél, ma ne ko doomi wat béer, ni nga mën a ñëpp. Fa yaa lillaahi, yéem naa Yàlla, maa atat la mu joxe yadaakum seen ñaari loxo. Mu ne man de yéem naa Yàlla sa ñaari loxo yi li muy dépensé, wa maa awlat ak lam méngale li muy joxe ci ay may, wajaadat tamu tabe ko lépp rek min xibaa in ci ay may. Li sa loxo bi di joxe ci ay may, sa ñaari loxo yi di ko tabe ci ay may, lillaahi yéem naa ci Yàlla. Fa kam ab xayta bare bare waa na boo desalee indi fa man min ataa in ci ay may taala yoo xam ne gën naa kawe, muy ëpp na bil madihi ca tagg wa anil jazaa'i ca pay ga. Mu ne ko li nga may bàyyee ci ay may dafay ëpp fuuf fuuf li may tagg ci ay tagg. Mu ne fa kam ab xayta bari waa ne boo desalee indi fi man min ataa in ci ay may, may yooyu day taala day dubule, muy dafay kawe anil jazaa'i ca pay ga bil madihi ca tagg wa. Soo may fay li nga xam ne day mel dama la ko taggoon, bu ma ko niiroo ak kuy fay, nee na kon li nga may fay day kawe fopp, te pay googu day xéewal yu des ci man. Kon nag gisaaka Yàlla na fay la allahu Yàlla an naa jële fi noonu kulla waxtin wépp waxtu, muy waxtu ne Yàlla na Yàlla fay la. Fa yéen moo bay dolliku fadlukum seen ngëneel yéen Cheikhul Xadim Cheikh Amadou Bamba doon intihaa in wulif ak daytal wulif ak jeex. Kon xasida Bahru Waafir gi foofu la yem, bokk yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Suñ ñaareelu partie bu waxtaan ñu ànd ko Cheikh Moussa Diop bu Sëriñ Abdul Wahab Diop bu Cheikh Ibrahima Diop almashari yi. Kon ñu ngi ci xaafiye bii nag baala baxru bi it basit la. Basit nag mustafilun failun lay tëggoo, tëggawaat mustafilun failun ci benn satru bi. As satru thani mu defaat ci mustafilun failun mustafilun failun. Kon moom day mel ne mustafilun failun bi day nekk arbaa marraat bi yoon. Moo tax nga dégg mu naan min nii sala mutafilun munxaka faahilun xubahjatan mustafilun dahabun faahilun ka annahu mustafilun labanun faahilun qad shaabahu mustafilun darabun faahilun. Mu ne min nii tukkee na ci man salaamun ab nuyoo, maa ngi nuyoo. Kon nuyoo boobu nag xad, mu ne nuyoo boobu nag xakaahu niru na ko dahabun wurus bahjatan cib taar. Maa ngi lay nuyu nuyoo boo xam ne wurus moo ñëw fekk si nuyoo bi di ko niru cib taar, waaye nuyoo bi fekkiwul wurus di ko niru cib taar. Toujours rek diggante tasbih, mushabbah, mushabbah bihi, adaatu tasbih, dañ koy wax lu baree baree bare. Boo jëlee mbir mu rëy dëgg-dëgg, la nga ko doon niru la da koy fekk si. Soo bëggee mu niru lu mu rëy lu yem nag, da nga koy jël fekk li ko la muy nirool.
Mu ne ka annahu daa mel ni que moom nuyoo bi daal labanun ndoo labanun am soow la, soow moo xam ne xat shaabahoo jaxasoo na ak moom dara bu ndóoyóor. Ndóoyóor mooy ak lem. Kon nuyoo bi xalaawa bi mu am, zawq bi mu am, muy neexaay bi ak cafka bi, daa mel ne ka annahu daa mel ni que moom labanun am soow la moom nuyoo bi, soow moo xam ne xat shaabahoo jaxasoo na ak moom dara bu ndóoyóor. Ndóoyóor mooy lem gu set wecc gu sell goo xam ne dara raxu ko, loolu lay nirool. Nuyoo boobu nag ilaa fatan mi ngi jëm ci ascam maajidin suy aji teg tedd tedd jammin kuy aji bari fadailuhu ay ngëneelam. Loolu la boole, ku tedd la, ku bari ay ngëneel la. Kooka nag tadoo alat tuut tuut lu na ashuhubu jum ya, muy biddiw yi faqe jóge asamaaw, dañuy tuut tuutlu duuna addana qadrihi ci lu yées ngën jaa suufee darajaam. Darajaam ji ngay njëkk a jot mu gën caa suufe sax biddiwu asamaaw dañ fay tuuti, kon darajaam ji gën a kawe nu muy def biddiwu asamaaw. Cheikhun ab sëriñ la, sharifun buy aji tedd ci ay ansaab, zarifun buy aji ñaw cim xel. Nga xam ne sharaf bale sharafal ansaab la, bii nag zarif nag mooy ko xam ne dafa ñaw, muy dafa muus, muy zarifun buy aji ñaw. Laa nadira déet ndend la di ko ñeel ci fan fil makrumaati ci teraanga yi. Jenn tedd nga amu ca moroom la dal axyaar yi fa tànneef ya. Moo tax mu ne muntaxabun ku ñu tànn la la dal axyaar yi fa tànneef ya. Muntaxab nag mooy ki ñu wateel. Mu ne kon bu gaayee toogee moom lañ wateel. Moo tax mu ne cheikhun ab sëriñ la, sharifun buy aji tedd, zarifun buy aji ñaw, laa nadira déet ndend la di ko ñeel fil makrumaati ci tiraanga yi. Sëriñ boobu nag muntaxabun ku ñu tànn la la dal axyaar yi fa tànneef ya. Bu dee ca tànneef ya moom lañ fa woteel. An naaxib mooy votant, bitaaqatu naaxib mooy carte de votant. Sadru suduri nee na mooy njiital njiit yi. Baatub sadr day firi njiit. Benn borom xam-xam wax ne fadlu sadri siatu sadri, loolu wax ju am solo la. Nga neelal njiit mooy yaatub dënn, loolu la ko waxoon. Malaatul aarifiina nee na mooy wéeruwaayu way xam Yàlla yi maxan boole seen. Teg na ci nag mooy shamsu sumuusi, mooy jantub jant yi, jantub jant yi nga xam ne alladi mooy ka nga xam ne yoon faa def na dàq bihi ci darajaam arriya bu sikk. Sëriñ bi darajaam day dàq sikk. Ah nii danaa jublu nag ci cheikh, ndax da ko nakiroon, da ko defa tankiir. Cheikhun xamaguñ ko, sadru sudur xamaguñ ko, malaatul aarifina xamaguñ ko, shamsu sumuus xamaguñ ko. Mu ne nag ah nii danaa jublu alxadiima, aji liggéeyal yonent ba, alladi ja nga xam ne arda gërëm loo na alqadiima aji jiitu ja. Mooy liggéeyal xadiim ba gërëm loo qadiim. Qadiim mooy turu Yàlla mu mujj bi. Bi ma gërëm loo na ko ca la nga xam ne abdaahu feeñal na ko min xidamin ci ak liggéeyal, qad zaanaha boo xam ne rafetal na ko moom liggéey boobee adabun ay teggin. Dafa boole liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi salaa sallam, jox yonent bi salaa sallam ay teggin ba liggéey ba gën a rafet. Bare na koy tagg yonent bi salaa sallam, da nga am loo ko waxal, Sëñ Tuubaa du wax loolu mukk ngir ormaal ko. Da nga wax fekk ba ci xaswa yi rek, xasawaat yi, boo xaswa boo dégg mu andi ko la ci yonent bi salaa sallam am ci ndam la moo ko itteel, waaye leneen la cay ay yëfi doomu aadama du ko tudd, du ko tudd lépp rek ngir bëgg a màggal sallallahu alayhi wa sallam. Soxna yonent bi salaa sallam umm rek nga def, bi ummina Aïchata, bi ummina nangam, bi ummina, nga xam ne kon loolu mooy dayob teggin. Ay lu ma ci nam, Ahmadu la tudd, Ibnu habibillahi, kay doomi soppeb Yàlla ba, sayyiduna kay sunu sang. Sëriñ Tuubaa moomu nag man mooy koo xam ne lam yaxus laqut mithluhu mithlahu ku mel ne moom. Ku ko làqul ujmun ñiy làkk lu dul arab, wala arabun du cageenu ñiy làkk arab. Kenn ku mel ne moom ñu dul arab amuñu ko, waaye kenn ku mel na ñoo ñit arab amu ko. Kon nu mel mu ne ujubatu dahri, kaaw téefal jamono la. Yati dafay dikk nag kulla azminatin jëpp jamono luy ñëw, mu ne min faydihi jóge ca bëbbalam ga, muy mayam yey baawaan. Yaati nag la cay jóge mooy ajabun, mooy faaxil ja. Kaawteef mooy jóge ci faydu bi nga xam ne mi ngi jóge ci Sëriñ Tuubaa, te jamono ju nekk la cay jóge.
Ajabun kaawteef min baadihi nekk na te ginnaawam ajabun kaawteef. Waxtu wu nekk rek sëriñ bi daf lay gën a yéem la bëgg a wax. Huwa moom Cheikhul Xadim attaqiyu mooy aji ragal Yàlla ja, annaqiyu jay aji set, naqaawa mooy lu set wecc wecc, almustafiidu mooy aji babbal ja, nadaa yadayhi. Mu ne almustafiidu mooy aji babbal ja, attaqiyul mustafiid la wax ji foofu la yam. Mu ne nadaa yadayhi nag tabug ñaari loxoom, kulla waqtin wépp jamoon jëpp wépp waxtu, doonahu yées na ko assuxubu ay niir. Nee na mooy jëmm joo xam ne tabug ñaari loxoom waxtu wu nekk dafay xeeb aw niir, aw niir dafay nekk ci ronam. Nadaa yadayhi tabug ñaari loxoom fii kulli waxtin ci wépp waxtu, doonahu yées na ko assuxubu niir ya. Kon bu tolloo woon ak moom ay niir sax ak may la, waaye niir nag far nag lam amakus néew daa nekkaat ci ron may sëriñ bi. Sëriñ boobu Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, raxbul finaa'i aji yaatu ab ëtt la. Yaatu ëtt nag la muy tegtale mooy mën a dalal gan. Xasibul ufqi ku naat ab gox la, muy fi mu dëkk. La fa andi naataange ja mooy ña fa nekk ñépp lay defal lu leen mën a yor. Abrakuhu mooy gën jaa barkeel sax ab gox. Xoolal la mu waxoon ba mu koy wax tey, fi sëriñ bi dëkk mustam yem ak fenn, waaye tey la raw. Jamur ramaadi ku bari ab dóom la. Bari ab dóom nag mooy kon kuy taalaka yàkk la di taalaka yàkk. Arab yi dañuy tagg ab tab ci ne ko dangaa bari ab dóom. Kër gu la ëpp lu muy togg gën laa ñeme bernde moo lay gën a bari doomub taal. Waaye bu fekkee ñaar ñett rek fa nekk la ñuy togg yem ci ñoom képp, daa nekk sax ab taal du fa nekk. Kinaaya la kon ci ak tab. Yunassi dafay fàtteloo moom Cheikhul Xadim kulla man képp koo xam ne yahabu dana maye. Ne bu la mayee nga fàtte ko ma sa maye. Xaytul kiraami mooy tawub way tedd ña maxan mboole seen. Laytul liaami mooy garuk way soxor ña. Layth mooy gar, gar mooy gaynde gu mag, maxan mboole seen. Kon ñi nga xam ne dañoo bëgg teraanga tey ñu tedd bu ndikkee mooy seenub tab, mooy seenub taw. Waaye ñi nga xam ne dañoo sàmbaabooy bu ndikkee mooy seenu gar. Badru suudi nee na mooy weeru muur. Muur nag mooy sens. Alladi weer wa nga xam ne taaloo dana kawe bihi ci moom ar ruta bu daraja ya. Nee na ku bëgg daraja demal ci moom, ci moom la daraja di kawe. Mubaarakul kulli mooy aji barkeel lépp. Kullul kalli léppi lottaange yadd faaxoo daf koy jañ moom Sëriñ Tuuba an murtajihi wëlif aji yaakaaram. Lépp luy tudd lottaange mbaa muy ab coona, nee na ki ko yaakaar bu dikkee Sëriñ Tuuba daf koy jañal. Falaa xawfun kon de deetuk ragal, wala rahabun deetuk tëy. Koo xam daf lay jañal léppi lottaange, sa lépp mu def ko barke, kon looy ragalati amut, looy tiitati nag kadalik. Sabilu naylil ula mooy yoonu amuk kawe. Ku bëgg a amee ak kawe jaaral ci yoonu sëriñ bi ndax mooy yoon wa. Baabul maarifi nee na mooy buntu bi yiw ya. Man Cheikhul Xadim mooy ka nga xam ne adxat mujj na awaarifahu ay mayam tan sakibu di sottiku kalwab li mel ni ki waame. Nee na mooy jëmm joo xam ne lim am ci ay xéewal day sottiku mel ne waame. Axyaa Sëriñ Tuubaa dundal na xulooba jamihi saalikiina, xolub mboolem way soobu ña, ñi fi nekk soobu bëgg jëm ci Yàlla ñépp, sëriñ bi dundal na seeni xol. Waxat hadaata mbir moom gindi na aljamia mboole seen ñépp ñoom ci ahlu saalikiina yooyu Sëriñ Tuubaa gindi na leen ilaa man jëme ci ka nga xam ne yajibu dana war shukruhu ak cantam, te mooy sunu borom subhaanahu wa taala.
Rabba yar na almuridina taalibe ya, yar nay muritam. Wa xatta te sippi na al athqaala yu diis ya, muy cëfka ya wala yan ya. Athqaal mooy ay yan, mooy liñ la yent attanoo ko, mooy lu diis. Kama fada ni ki mu jote moom Sëriñ Tuuba al usaara prison ya, ña ñu prisonnier mooy ñu ñu jàpp ña. Kon nag li la diisoon teggil na la ko, fi nga déggoon ñu tëj fa mu libéré la. Kon day fa laa hamun deet njaqare wala nasabun du caagi nag coono. Hammu bii nag day dellu ci asir miñ jàppoon dafa tiitoon. Nasab bële day dellu ci asqaal mi nga xam dafa yoroon lu diis. Moo tax mu ne rabba yar na almuridina taalibe wa xatta te sippi na al asqaala yan yu diis ya. Bi mu sippee yan yu diis ya kon wala nasabun déet ab coono. Kama hada ni kama fadaa ni mu jotee al usaara prison ya muy ñu ñu jàpp ña fala hamun déet njàqare. Kon nag Sëriñ Tuubaa moom nuurun leer la, muniirun guy aji leeral. Diggante nuur ak muniir dafa am différence. Kuy jariñ ñépp la ginnaaw bu jariñoo. Wa sayfun tey jaasi yustadoo ju def na sàkkoo leerlu bihi ci moom. Xaythun ab taw la, xiyaathun ab xettalukaay la, maathun ab muccukaay la. Kulluhoo léppam xurabun ak jaamu Yàlla la, muy ak jege Yàlla la. Kulluhoo léppam xurabun ak jege la, jege Yàlla. Lil xibbi ñeel na noon ba ci Sëriñ Tuubaa xailuhu ak aji yongam la. Mu ne xailuhu aji yongam la ak yongam. Yong nag mooy xatlul xiila, mooy rayug yong, mooy nga taxaw fenn rek nit ñëw rek nga ne ko tuyibal. Igtiyaal mooy coup d'état. Mu ne kon moom dafa kuu noon ba muy Iblis. Wal xibbi soppe ba lu mu am ci moom, mu ne naa ilahu ay mayam. Soppe bi it mu dundal ko, xéewalal ko. Taalibe nag mu ne wali talaamidi, wali talaamidi ñeel na taalibe minhu ci Sëriñ Tuubaa al ilmu xam-xam wala adabu ak i teggin. Kon ñaar la boole ci ki koy topp, mooy dañ la jàngal ba nga xam, waaye da nga doon boromi teggin. Loolu nag moo naqaree boole. Al ilmu wal adab des na ko wax, waaye giseef ko yombut. Day mel ne ñett yañ doon lim, waaja ne ñett yooyu neexut a gis ci waa jamono, waaye al ilmu wal adab itam te lépp mat yombut a gis ci waa jamono. Al xool wal anqaa wal xillul wafi inni jarabtu bani zamani fama bi im xillun wafiyun lin nawaibi astafi fa alimtu anna al mustaxila thalathatun al xool wal anqaa wal xillul wafi. Benn wa shaa'ir moo ko waxoon bu yàgg. Rabbaahu yar na ko rabbun ab buur, nee na suñu borom a ko yaral boppam. Badiixun nag buur boobu dafa li tax mën koo yar tam te yar ba rafet mooy dafa nekk badiix, muy ab fentkat, muy badiixun buy aji fent. Ba mu ko yaree ba noppi, tumma allamahu topp mu xamal ko minhu ci moom uluman ay xam-xam, mu xamal ko ay xam-xam yu bari. Xam-xam yooyu nag minal allaami mu tukkee ca xamaakoon ba di sun boroom. Xam-xam yooyu nag tuntaxabu def na tànn ko minal allaami mu tukkee ca xamaakoon ba. Nee na xam-xam yi ko sun boroom xamal day xam-xam yu ñu tànn jóge ci xam-xam xamkat bu mag ba di sunu boroom. Intixaabaat mooy élection. Lillahi yém naa Yàlla maa xaaza la mu làq min ilmin ci xam-xam wa min xikamin ak ci xikam. Xikam nag ci biir xam-xam lay jógee. Daa mel ne nga ne gerte ak diw. Gerte mooy xam-xam, diw mooy xikam rek ci gàttal. Wa min xawaamid ak ci way gëmm. Xawaamidul asraar lañ ko tuddee, muy xam-xam boo xam ne doo ko amee ciw jàng, waaye yaa ngi koy amee ci fayda, muy luy jóge ci borom barke ñëw ci yow, mooy xawaamid. Nee na nag xawaamid yooyu laa taati du dikkee bihaa ci moom alkutubu téere ya, mënoo jàng-jàng nag ba am ko, da ngay defa def ba am, mënoo jàng-jàng ba xam ko, waaye da ngay defa def ba am ko. Foo fekk xaamid wala sirr moom doo jàng ba xam ko, nooy def da ngay def ba am ko. Ñaar yooyu rek mooy séparé bu gàtt gàtt. Ba tey it bokk na ci la mu làq te ma yéem ko, min fuyoodin wa min fuyoodin ak ci ak bëbbal. Bëbbal mooy may yu sotti ku rek mel na mu wal. Wa asraarin ak i mbóot mooy ay secret. Wa min chiyamin ak ci jikko yoo xam ne raaqat, jikko ya yéeme na, wa faaqat te mu kawe. Jikko yu yéeme la am te kawe. Waxat wanaa Lottu na sax ab talabu sàkku ga anhaa ci ñoom, kenn mënu koo sàkku ba am ko, Yàlla la koy baaxee rek. Man jaahu, ku dikke na ko moom Sëriñ Tuubaa, li hudan ngir ak njub, aw jaahu wala mu dikk ko li nadan ngir ak tab, yalqamu dajeeg alhuda njub ga ca ka sàkk woon njub ga, wan nadaa ak tab ga ca ka sàkk woon tab ga. Sëriñ Tuubaa nu mel? Mu ne kal baxri, dafa mel ni ki géej, yattaribu goog dana baj baji. Baj baji nag mooy gàttal bi mooy dafay duusu di saawaan. Géej ni muy dóore ay vaggam mooy ittiraabul baxar, moom lay wax noonu. Wa man ataa nag ku dikke na, kon wax jee jàlloon, ku dikk ngirug njub da nga amuk njub, ku dikk ngirug tab da nga amuk tab, waaye ku dikk ngir safaan baat da nga ko fa fekk, mooy bayit wii. Wa man ataa ku dikk na li'tidan ngirug jalgete, jalgete mooy ngir tooñ, min baaxidin ci aji bañ, waidan akuk noonu, ku ko bañ ñëw ngir noonu ko, fa ba suhoo su boobaa ayam wa lahabun tàkk-tàkk la. Wal mu'tadi aji tooñ ja nag alxatabu mooy matt ma. Nee na ku ñëw di ko tooñ si, ah, yow mi ko doon tooñ de am matt nga. Ayu sëriñ bi nag mooy sawara walay lakk. Kon ndekete moom dafa boole mën a joxe, mën a jariñe, waaye mën a jubbanti, mën a duma. Akrim kawteef tedd nga bii ki Sëriñ Tuubaa min waxiidin ci aji wéet fii manaaqibihi ci darajaam ya. Mu ne kooku day ku wéet ci ay darajaam la. Mooy lan? Ay darajaam keneen amu ko. Bihi ci barkeb sëriñ bi tukku tasabu la dee fi fàggoo al ula ak kawe, wal xulaa ak i takkaay, wal xulwu akuk neex, mooy lu saf. Ku bëgg a kawe ñëwal ci sëriñ bi, ku bëgg a takk ay garaat ñëwal ci sëriñ bi, ku bëgg itam lu neex ñëwal ci moom. Xaaloo nee nañu acheikhu sëriñ bi day yusa dana askanu ilal majdi jëm ci tedd nga. Dañ ne Sëriñ Tuubaa dafay askanu jëm ci tedd nga. Xultu ma wax lahum ñeel leen laa laa déedéet, sëriñ bi jógul jëm ca tedd nga ngir askanu ca. Lu am mu ne walakin waaye nag almajdu tedd nga kay yantasibu dafay askanu ilayhi jëm ci sëriñ bi. Tedd ngaa yenu ay bagaasam fekk sëriñ bi ngir dolli ko ca, waaye sëriñ bi yenuwul ay bagaasam di fekk tedd nga ngir dolli ko ca. Wax ju am solo. Xaaloo nee nañ acheikhu sëriñ ba yuusa def na askanale ko ilal majdi jëm ci tedd nga. Mu mel ne kon dañuy yóbbu sëñ bi ca tedd nga. Mu ne qultu lahum ma ne leen laa laa déedéet, walakin waaye nag almajdu tedd nga ci boppam moom. Ñu ne ko xam mu ne yéen tasibu dafay askanu ilayhi jëm ci sëriñ bi. Gaayatul madh, qimmatul baraa, qimmatul limbal dafa bari. Inni naka man uxaatibuhu maa ngi wàqanteeg moom, waaye day wa shawqu cofeel ga yajzibu nii ma nga may ñoddi. Maa ngi wax ak moom di gën a ñoddeeku. Loolu taalibe dëgg-dëgg bu jàkkaarloo ak sëriñam di wax lu wax ja di lu ko sëñ ba gën a may paal, da ngay gis sëriñ injizaab ci murid bi day gën a am dooley kattanu baatin. Dafa may ñoddi ilayhi jëm ci sëriñ bi. Nga ne ko waaw, mu ne waaw, wa sabbu soppe ba yéen jësi bu dafa dana ñoddiku bil aswaaq ci cofeel ya. Wax kay nit kay lu mu bëgg soo ko ci yóbbu kay xanaa bëgg li mu bëggoon nga di ko ci yóbbu na mu ci yebu ca lay doon. Moo tax ma ne wa sabb soppe ba yéen jësi bu dafay ñoddiku bil aswaaq ci cofeel ya. Kenn ku ne boo ko waxee lu mu sopp te bëgg ko, bu tey wax ak yow du yem ak ka ko xamut. Yaa ajmala naasi, yow aji yow ngeen jaa rafeti nit ñi, ijmaalan mboole seen bayuma kenn, wa ahsanahum tey ngeen jaa taaru seen ci yaar, xalqan ci bind wa xulqan ak jikko. Wa yaa man yow sëriñ bi nga xam ne doona hooy yées na ko an nujubu tànneef ya, tànneef yi kenn mënta àgg ca moom.
Ba léegi li mu koy doyee yaa yu bari nag inni cay tege de ko topp. Yaa akramal kurama, yow nga ja teddi way tedd ña. Yaa ahkamal xukama, yow nga ja mën a atte way atte ya. Yaa xayra man, yow ngën ji koo xam ne ña nga xam ne xadaru teew nañu, yaa leen gën fii naa ci noonu. Wa man ak ña nga xam ne dahabu dem nañu, fekk ñu leen fi. Yaa dal xibaa'i, yow borom may yi, alladi di ka nga xam ne maa qiila masiifu ta wax haati andi, kenn mësu ko wax laxoo ñeel ko, kenn mësu ko ne may ma. Maa qiila masiifu ta wax laxoo ñeel ko haati andi, illaa wa qaala lu dul bu dafa wax bi haaka ci am. Xoolal ko ni mu ko tagge. Yoway ngën ji koo xam ne yaay borom may yoo xam ne kenn mësul la ne andi te néewoo ko am. Te kat waxu ba te moom murtaqibun ma ngay fugluwaat, muy bi mu la joxee mi ngi xaaraat keneen ñëw, kooka ñëwaat mu jox ko mu xaaraat keneen. Al murtaqib mooy ko taxaw fenn di contrôler. Yaa ar afan, yow ngën jaa yërëm bii ci man, min ahli ki sama ñoñ, wa walidati ak sama yaay. Nee nag yaa gën a yërëm ci man sama ñoñ ñi ma bokkal ak sama wayjur yu ma jur. Yaa man, yow ki nga xam ne xabaani may nga ma maa la nga xam ne lam yax bu niihi mayuma ko abun bàyyi, yaa ma may loo xam ne bàyyi mayuma ko. Inni gis nga ko, woo na ko ba noppi ne ko inni naka man nag ataytu ko dikk naa la tey, daa xaw fi di borom ragal, wa daa wajalin tey borom njàqare. Ragal gay njàqare yi nag tooñu ma kenn, saa bopp laa tooñ. Minal xataaya ca ñaaw téef ya la, allati ya nga xam ne hijraanuha ak tongoom muy wattandiku ñaaw téef yooyu yajibu dana war. Kon damaa andi ayib bi bakkan, waaye andi mu fi bori alal, loolu la ko bëgg a wax. Waxat taxamaltu yanu naa aw zaaran ay bakkaar muazzamatan yu di yu ñu rëyal, bakkaar yu rëy la. Nu mu toll mu ne mithlal jibaali kem doj ya la. Antaxibu danaa déjjatu alayha ca bakkaar yi al yawma tey, muy hi hi muy aw jooyin la. Fam dut dikk naa nag léegi nag, kon nag fam dut tàllalal yaminaka sab ndeyjoor lii ñeel ma, maddan ak tàllal nag, jox ma sa ndeyjoor bi tàllal ma ko ak tàllal. Boo ko defee axuus danaa làq bii ci moom kullal maaribi léppi aajo ya, xatta lam yakun ba day mel ne nekkul woon sax arabun aajo. Danaa fajule sama aajo ba mel ne aajo musta am. Waaw, noonu la mel. Nit ki bu dikkee wax la dara nga fajal ko ko ma dollil ko ca dara, la mu fa andi woon da koy fàtte. Fabaabuka sa buntu arraxbu ba di yaatu, maftuuxun lu ñu ubbi la. Yow de sa buntu dafa yaatu ba noppi nag mu nekk porte ouverte ñu ubbi ko. Wa fadluka sa ngëneel mabdulun lu ñu joxe la, da nga am ngëneel ba noppi nangu koo joxe. Wa habduka sab jaam Ibrahima it muttaribun aji sigare la. Li ma fi fekk tax ma sigare. Sigare rek mooy kontaan bay bég di feeñal sa mbégte ca kaw, loolu mooy sigare. Tahtasu an tarabin ka mazlami mahmahin sima dalal wala badrun muntadi. Tarab jooju mooy muttaribun ji. Law lam yazid, law lam yurid, bu nammuwul, bu nammutoon biyee ci man rabbi sama borom, bu sama borom nammuloon ci man kulla saalihatin wépp yiw, bu Yàlla narutoon ci man wépp yiw day maa jiitu duma dikke mukk baabaka sa bunt. Kon dikk gi ma dikk sa bunt bi ndeke Yàlla daa nar ci man aw yiw, waaye su Yàlla narutoon ci man aw yiw du ma ñëw ci sa bunt bi. Mu ne kaa mën wa astaxibu tamay ànd ak nag al axyaara tànneef ya. Waxay suma dukirat fu fi tuddeef na yow man ab bis maxaasinukum seeni taar, seen li ngeen rafetle te baaxle ko, suñ ko tuddee yëpp doo day feeñ lanaa ñeel nu tarabun ak sigare, maa mithluhu melut ne moom tarabun ak sigare. Damay am contentement boo xam ne benn contentement du ko kawee. Wal kasru dammu ga, bu fekkoon damaa faxaj mun jabirun lu ñu jàng la, muy takk nañ ko bande ko ba mu wér. Wal hammu njàqare la mun xafidun aji suufe la. Njàqare day mel ni luy yëkkatiku, mu ne su fekkee ne nag seet naa ko sama bopp tey sama njàqare suufe na. Wa dhikru tur wa murtafiun aji yëkkatiku la, foo fa nekk nee ña nga fay tudd sama tur. Wa shukru cant ga it muntasibun aji samp la. Kon nag sant gi ma lay sant day doon rek mel ne garab. Hab lii away may ma alladi la nga xam ne rumtu sàkku naa ko. Li may sàkku nag mooy min yum nin Ci barke loolu lay sàkku, wa min amanin, ak ci kóolute, muy sécurité. Barke ak sécurité bu mu tax a ñëw, ndax kat innal kiraama, naka way tedd ña ñaare, ida mastuuhibu, bu may loof na leen, wahaboo, ñu maye. Nee na ñi nga xam ne dañoo baax, soo leen ñaanee rek ñu may la. Mu ne ida mastuuhibu, njeem ñaaneef na leen rek, wahaboo, ñu maye. Abqaaka, yàlla na desal rabbi sama borom, nga des fi ne baqaa arrasiyaati, kem desug doj yu sax yi, doj yu sax yi fa ñu sax nañ fa dese, yàlla na la suñu borom desale noonu, bila suu in, ci lu dul ñaawteef, wala kadrin, du ceegin ak nëx-nëx, wal xitlu, te seytaane moomee di noon ba muqtada bu ndi lu ñu dog. Seytaane moom yàlla bu am li mu bëgg. Laa silta, yàlla boo dañ yow sëriñ bi, fii zilli amnin, di nekk ci keroog kóolute, ker goo xam ne xayru munqatiin, du muy aji dog. Ta wii di dikk nag ilayka, jëm ci yow, wufuudun, ay délégation, muy way dikk. Yàlla na nga fi des di keru kóolute, délégation yi di ñëw ci yow. Te kat xattahum, soññ na leen ca dikk ga, raxabun, xeemeem téef. La tax ñu sawar a ñëw ci yow, bu ñu dikkee fi yow dañuy am li ñuy wut fi yow. Ridwaanu rabbi, ngërëmal sama boroom, aleykum, yàlla nekk ci yéen, kulla azminatin, jëpp jamono. Maa daama nag, yàlla na ngërëm loolu am ci yéen ba faw féeg di sax. Yax kii di nettali sanaaka sa kawe, al anjumu, biddiw ya, ashuhubu, ya di jum. Li feeg biddiw yu kawe yi di fàq jóge asamaaw jëm suuf nañu réyee, buñ ko defee day mel ne dañoo wax ne ñoom fa ñu jógee mooy sa kawe yow sëriñ bi. Nga xam ne day mel ne kon biddiw yooyu ñoo nettali sa kawe, ndax boo ne ay way biddiw bëree ko kawe, ñu ne sëriñ Tuubaa ko gën a kawe, kon biddiw bi day mel ne day nettali kawe ak sëriñ Tuubaa. Feeg loolu nga am rek, yàlla na ngërëmal yàlla di nekk ci yow. Wa ma anshadakum, feeg di way leen. Inshaat mooy wayug làmmiñ, inshaa mooy wayug xalima. Feeg mi ngi leen di way nag xubaydu ko sas njaam Ibrahimu, feeg mi ngi leen di way lan qasidatan, ak qasida goo xam ne xat xakaaha, niru na ko, bahjatan, ci ab taar, dahabun, wurus. Wurus nag mooy or. Li feeg xasidaam gi niruwul or, waaye or a koy niru. Ne woon na ko li tax mu or di ko niru nag mooy yow yaa kawe rek, waxoon na ko ko ca njëlbéen ga. Li feeg looloo ngi am, nee na yàlla na li di am. Kon mbokk yi, ñaareelu partie bi ci seen diwaanul Mash'ar yi, seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké àndoon ko ak yéen, di nuyu ñëpp tey jégalu ñëpp tey siyaare ñëpp, rawatina nag saaxibul fadila Cheikh Mouhamad Muntaqa, xafidahu llah wa raah wa waffaqahu wa tawallah, di ki teg njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Waaye di ñëwaat di dolli di siyaare Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Cheikh Souhaïbou ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi di topp waxtaan wi yëpp. Seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébé, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.